Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu seen àndina ak suñuy programme. Du ñu jóg ci di am mbégte, kontaante ci di janook yéen saa su ne, mais également ci fas yéene am jotaay ak koo xam ne vraiment dootuñu ko présenté, di ndaw loo xam ni indi na beneen taxawaay ci li nga xamee ni mu ngi ci di yëngu, mais aussi bokk ci ni nga xamee ni révolution nañu domaine bi nga xamee ni aussi mu ngi ci nekk di ci yëngu. Donte ni ndaw la, macha Allah, ñu bari ci askan wi ràññee taxawaayam ba bu ñu nee borom produit yu baax yépp ci xel yi ci kenn lay dem, muy Cheikh. Cheikh borom produit yu baax yi, encore une fois moom la ñuy am mbégte ci fas yéene am ak moom jotaay. Ginnaaw bi nga xamee ni ñu baree bari ci askan wi ñuy jot a jëflanteeg moom aussi, ñu jot a utiliser ay produits am aussi, seede nañu taxawaay bi nga xamee ni am na ko, mais aussi efficacité bi nga xamee ni am na ko ci produit yi nga xamee ni mi ngi koy liggéey. Di la waral à chaque fois ñuy am mbégte. Cheikh borom produit yu bàyyi, borom produit yu baax yi, di la xamal ni mbégte la ci ñu fas yéene am ak yow jotaay. Merci aussi ci disponibilité bi.
Waaw oustaz Thiongane, maa lay jaar Thiongane, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu équipe bi yëpp, macha Allah, di nuyu ñi may jëflanteel, sama clients yi ci Sénégal ak Gambie ak Mauritanie ak bitim réew, moo xam ñi nekk Espagne, Italie, France, Angleterre ba Amérique, macha Allah, Canada ak Belgique, ñi nekk Suède, macha Allah, ñi ngi fépp, ak Allemagne, xam nga, macha Allah daal. Mënuñoo lim dëkk yëpp, mais bari na trop, ba Japon, macha Allah, ñi ngi fépp si àdduna bi, bari nañ trop, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, fàttewuma kenn. Képp ki nga xamante ni maa ngi jëflanteeg moom, macha Allah, ak foo nekk Sénégal rek, macha Allah, clients yi ñi ngi fépp, ñuy jëflanteel ci xam-xam ak ñi ñuy faj.
Très bien.
Ci garabu cosaan daal, macha Allah.
Très bien.
Ak ba Dubaay, fàttewuñ waa Dubaay tamit, macha Allah daal, waaw.
Très bien. Alors dootuñu la présenter ndax da nga bokk ci ñi nga xam ni révolutionné nañu li nga xam ne moom la fi maam ñi bàyyi woon. Nga am taxawaay bu am solo boo xam ne yaa ngi koy liggéey ci li nga xamee ni mooy ay produits yoo xam ni à la base ay produits naturels lay doon, ay garab yoo xam ne aussi fii ci réew mi la sax. Nga jàngat ko di ko def mu nekk ay garab yu mucc ayib, askan wi di fa jóg di ko jëfandikoo. Lan nga ñu mën a wax, Cheikh borom produit yu baax yi, ci produit yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, mais aussi avantage bi nga xamee ni war na ko am ci askan bi?
Waaw oustaz, loolu moom macha Allah dinañ sawar di si tontu. Xëy na garabu cosaan peut-être bokk na maanaam wala bokk ma bokk na si 100% li nga xamante ni moom mooy faj doomu aadama bi. Si kaw nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ba si garabu tubaab sax, dëgg la, rafet nañ garabu tubaab, mais am na sax tubaab yoo xamante ni peut-être am na feebar yoo xamante ni boo ko feebaree sax hôpital du la faj.
D'accord, produit bio mooy li ñuy waxee naturel, moom la ñu gën a valoriser aussi, c'est vrai.
Très bien, comprendre nga. Macha Allah, ba si am na feebar yoo xamante ni yu bari yoo xamante ni hôpital bi sax du la mën a faj. Nga dem si garab wolof, si ku ko xam nag laa wax, mu faj la. Xam nga, macha Allah daal. Waaye lu mu si mën a doon, man bari na ay yoo xamante ne ñi ngi koy faj. Te lu naturel la yoo xamante ni peut-être sax hôpital sax mënu koo faj.
Xam naa nga baal ma Cheikh, dina vraiment gën a développer par rapport ak li nga xamee ni aussi yaa ngi koy liggéey ak résultat yi nga xamee ni tamit suñu borom def na nga koy am. Mais mu nekk lu am solo nga ciy def résultat bu am solo, mais mu mel ni quand même ñu bari ci askan wi des nañoo wóolu wala des nañu xam efficacité bi nga xamee ni yaa ngi koy liggéey ci produit naturel yi. Lan nga jàpp ni mooy problème bi ba askan wi amatuñu trop de confiance ci garabu cosaan comme ni ñu koy faral di waxee?
Waaw, si benn côté ñun man kenn wóol kenn ñàkk di maa wóoluwul. Xaw ma noonu la ko Olof di waxee, xaw ma. Comprendre nga? Ah, man boog macha Allah, nit ñaa ngi may wóolu, ñuy jëflante si ñi may jëflante daal, macha Allah. Peut-être nag xëy na du ma ne ñëpp ñëpp xam nañ ma, ñëpp ñu ngi ñëw ci man. Mais ñi ma jot a xam ñi ngi jëflante nice ba ñi ñuy boole ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Parce que résultat yi ñu ci def moo tax, macha Allah. Comprendre nga?
Mais résultat yi moo tax ma laaj la, est-ce que Cheikh aussi, man je me dis que ku mel ni Cheikh tey, ni ñu xamee pharmacie yi bay dem garab bu ñu soxla wuti ko fa, c'est normal aussi vraiment ñu ñëw def ko ak ki nga xamee ni mooy Cheikh, ndax résultat yi nga xamee ni aussi yaa ngi ko ciy def.
Waaw, dëgg la, waaye affaire yi moom li ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Xam nga, dëgg la, nit ñi ñi ngi ñëw ndànk-ndànk wala xam nga nit ñi daal ñi ngi ñëw, macha Allah daal. Mais peut-être xëy na ñëpp xamuñu, parce que tamit ci beneen côté am na ñoo xam ne ñi ngi jaay garabu cosaan wala yooyu di si faj nit ñi, dafa dem duñu am wér. Peut-être tur bi moo fa nekk rek wala Yàlla moo la may daraja boo xamante ne rek nit ñi dañ lay wóol dem fa te duñ am te duñ tane. Waaye ñun Yàlla dimbali nañu, ku fi ñëw suñu xamee feebar bi la dal, ñu mën koo faj ba ñu wax ne mën nañ koo faj. Si kàttanu Yàlla, boo ñëwee dinañ la faj bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Amul sax ay un mois wala ay 2 mois wala 3 mois.
Très bien.
Benn yoon nañ lay jaay garab, nga utiliser ko benn yoon, gis ay résultats. Buñ la jaayee une semaine ngay commencé gis ay résultats. Loo gën a continuer, fekk garab gi des na, léegi nag nga gën koo continuer, ngay gën a gis ay résultats daal.
D'accord, très bien. Alors dinaa ci ñëw, mais say produits aussi lépp nekk loo xam ne ay garab yu naturel la, ay garab yoo xam ne fii ci réew mi la sax. Mais aussi da ngay faral di wax ni amul benn effet secondaire aussi. Loolu aussi bëgg naa vraiment nga leeralal ñu ko, ñu gën ko xam.
Waaw, samay garab amul effet secondaire. Nit ki moom lépp looy liggéey nga am ci xam-xam bi rek du la jaaxal.
Lu bon mooy ngay làmbatu daal. Ñun nag làmbatuwuñu, dañoo daj. Te Yàlla may nañu xam-xam bi, macha Allah, moo xam nag ak différent feebar bu doomu aadama yi feebar. Xam nga différent feebar nag si kanam peut-être dina lim feebar yi mën a lim ak yooyu daal. Xam nga, waaye ñun am nañ ci yaxin te yàgg nañ koo jaay, mosuñu see dem police, mosuñu see àkk si, mosuñu see indi convocation, macha Allah. Lépp xam-xam bu wér te wóor la, ilmu sajara la. Xam-xam boo xamante ni à base des plantes la, macha Allah, yii ñu si liggéey mu ñuy fajal nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Macha Allah daal, wax dëgg Yàlla.
Très bien.
Waaw.
Alors bu ñuy wax aussi, Cheikh, xam nga ni am na leneen lu baree bari ñoo xam ni jaadu na ma laaj ko, parce que du ma toog ak yow aussi te du ma la ko laaj. Bu ñu nee produit naturel wala bio rek, ñu bari dañuy xalaat ni dafay nekk garab boo xam ni dañ ko war a togg wala dañ ko war a mélanger wala ndax mën nga dikk ak ñun vraiment un petit peu ci say produit à la base aussi, mixage bi looy xool la, produit bi bu nekk tamit da nga jàng dosage bi nga xam ne moom nga war a utiliser wala?
Waaw, loolu tamit am na solo. Dafa am garab yoo xamante ne nii doo ko togg. Dafa am garab yoo xamante ne nii comme mën nga baxal ndox ba pare doo ko def garab gi ci kaw. Mais doo ko toggaale garab gi daal. Maanaam am na garab yoo xamante ne nii da ngay def ndox nga bàyyi ko dans 30 minutes wala une heure de temps, après nga segg ko nga utiliser. Am garab yoo xamante da ngay cibb rek mëq jël ndox naan mu jàll.
D'accord, kon bu nekk ak ni ñu koy utiliser.
Bu nekk ak ni nga utiliser, bokkul sa morom. Waaw, ñun moom suñuy garab moom ak bu mu ci mën a demee moom, bu nit ki lu mu feebar feebar, bu ñu xam feebar bi la dal, bu ñu amee garab gi, buñ la ko joxee, incha Allahu rabbi ni si gis ay résultats ak ay kii yu amul fenn daal.
D'accord, très
bien. Te si une semaine bi ngay commencé gis ay résultats, nga gën koo continuer, nga gën a gis ay résultats daal. Amul ay 3 mois la traitement wala 4 mois, benn yoon lañ lay jaay. Benn yoon boobu balaa ngaa jeexal garab gi, balaa moo xaaj xaajaat ngay commencé gis ay résultats. Loo gën a continuer garab gi fekk des na ngay gën a gis ay résultats, macha Allah.
Alors bu may wax aussi, da ngay liggéey garab yoo xam ne day faj non seulement, mais aussi am na ay garab yoo xam ne nit mën na ko jëfandikoo ci beneen façon. Bu ma jëlee exemple, xam naa dinaa ko développer bien sûr. Liggéey nga garab yoo xam ne nit mën na ko jëfandikoo sax ngir yokk ay fesam, wala liggéey nga garab aussi buy faj. Lan moo la may aussi nga xam loolu, Cheikh?
Waaw, loolu Yàlla moo may xam-xam boobu. Boobu maa ngi Touba, boobu nekk gu ma woon Dakar. Comprendre nga? Yàlla dimbali ñu ñu ko doon defar, may ma koy ambulant, da daan sax ruy. Comprendre nga?
Donc kon yàgg nga di def say garab.
Yàgg naa koo jaay te garabu cosaan la. Bu fekkee crème fesse ange bi maye forme pour jigéen. Xam nga, ñi nga xamante ne dañoo bëgg jaay fonde, Gambien naan ko hips wala wang. Macha Allah, loolu yàgg naa koo jaay, macha Allah, daan ko ambulant di ko teg fii. Xam nga rek loolu du tey, yàgg na. Ñi ma jotoo xam bu yàgg, ñu bari di ma yàgg a suivre, xam nañ li may wax. Macha Allah, Touba laa ko daan kii, daan ko defar. Yàlla dimbali ma affaire bi, liggéey bi macha Allah di kii ndànk-ndànk, xam nga. Te envoi bi Dakar ak Touba day xaw a jël temps. Ci oto yi des fois mën nga am lu dem Europe wala yooyu, comprendre, fekk GP bi war a dem urgent, xam nga, pour oto yi jóge Touba ak yooyu des fois mën na yéex. Loolu moo ma poussé ma ne kat am naa xam-xam, pourquoi pas ma déplacé wu jóge Touba ñëw installé wu Dakar. Comme que Yàlla may na ma xam-xam quoi, ma gëm loolu.
D'accord, kon du bañ la découvrir rek, da nga ko daan defaral sa bopp, di ko ambulant, di ko jaayal sa bopp.
Très bien Man maa ko doon jaay di ko kii. Nekkul ne samay produit wala samay garab dama koy jëlee ay bitim réew ñëw di ko jaay, demeewul noonu. Lépp lu may kii man maa ko defal sama xam-xamu bopp, macha Allah. Comprendre nga, bi ma ñëwee installé wu Dakar HLM 1, ba tey fa laa dëkk, musuma tuxu. Appartement bi def moo gën a kii sax, moo tax ñëw fii di def tourner émission.
Tout à fait.
Fii laay dalloo des fois.
Très bien.
Comprendre, moo tax fii lañ mën a def émission tey, mais feene ma dëkk HLM 1, musuma tuxu.
Tout à fait.
Xam nga, macha Allah, da ba tey fa laa dëkk.
Alors Cheikh, Cheikh, je pense que dootuñu la présenter, askan wi vraiment xam nañ la bu baax a baax. Et puis à travers liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci produit naturel yi, ma crème bi nga xam ne liggéey nga ko muy crème fesse, nga xam ni tendance la, ñu bari aussi si jigéen ñi quand même soxla nañu ko. C'est vrai que tollu ñu jamono boo xam ne dafay xaw a nekk complexe entre guillemets si jigéen ñi, boo xamul amul wang wala amoo sein, nga baal ma ci wax ji. Garab bi nga liggéey mu jëm ci crème fesse, ndax mën nga ci dikk ak ñun ci ay leeral, s'il vous plaît, gën ñu ko développer?
Waaw, produit boobu moom yàgg nañ koo jaay. Moo xam jigéen ñi wala jeeg ji, macha Allah. Nit ñi koy utiliser di gis ay résultats. Xam nga loolu moom du sax gan si ñun. Ki ñu ko mujjee jaay rek, ki ñu mujj ko jaay sax, mais moom moo ñu mujjee jox témoignage. Benn sénégalaise bu nekk ba Amérique, salon la fa yor, salon. Salon coiffure. Yàlla xam na ni produit fes laa ko jaayoon ak bu karaw bi ak beneen produit. Ñetti produit la commandé. Fan yee si ginnaaw mu woo ma téléphone, comprendre ne ma dafa am benn xaritu américain am koo xamante ne américain la, da koy létt foofu. Daf koo gis, maanaam xam naa mu changé, comprendre nga, mu contacté ko, mu expliqué ko quoi, ba jox ko sama Instagram, ne ko demal def affaire yooyu. Jox ko sama tur Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Comprendre nga, mu dugg xool affaire yeeg yooyu, donte comprendre.
Ci koo xam ne américaine la bu nekk.
Parce que dafa gis maanaam sénégalais bi ma jaay, mu gis ni mu tolloon avant ak après quoi. Xam naa mu jaaxal ko, moo tax mu expliqué, mu laaj ko ay question. Après si la ko sénégalais bi nag expliqué man ba après mu woo ma di ma expliqué loolu, jox ma américain bi, ma làkkante ak moom anglais ak yooyu yëpp quoi, comprendre nga.
Ba ma jaay naa ko sax fan yi ba envoyé ko ko. Parce que résultat bi mu ci gis moo tax ci crème fesse hanche quoi. Parce que loolu produit bu naturel la, karité laa ko liggéey ak ay plante ak ay jat yoo xamante ne nii, macha Allah, nit ñi xam nañ bu baax, bari na trop ñu ko fiy jaay, waaye man loolu xam-xam garabu cosaan laa ko liggéeyee. Xam nga. Te ci xam-xam bu wërte wala te yàgg nañ ci te macha Allah daal. Waaw, moom moo gën a tuuti sax suñu yeneen produits yi ñuy jaay.
Très bien.
Loolu moo si gën a tuuti ci.
Alors moom aussi mu nekk loo xam ni da mën nañ wax ni garantie 100% la, mais aussi nan la ko nit ki mën a jëfandikoo? Ndax aussi nga jënd li nga xam ne mooy crème fesse bi, doo am ay difficultés souvent pour utiliser ko, mais aussi ndax ku nekk aussi mën na ko utiliser?
Ku nekk mën na ko utiliser. Moo xam noo mënti toll, âge yoo mënti toll, mën nga ko utiliser. Ba si yenn jeeg yi wala yenn ñi xaw a jege, genre mère yooyu. Dama si am ay client, macha Allah. Comprendre nga? Te produit naturel la, à base de karité la ak ay plante, amul benn danger. Boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats, nga gën a continuer produit, fekk des na ngay gën a gis ay résultats. Am na ñoo xamante ne seen peau dafa xaw a dëgër des fois. Ñoom mën nañu yàkkamti, fekk mën nañu diw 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 ba ay 2 semaines ñu commencé gis effet bi muy génn. Te peau bi moom sakkan na, macha Allah. Am na ñoo xam sax dañ koy jënd sax bokkoo ak seen rakk wala seen xarit. Des fois ñenn ñi ñenn ñi quoi.
Donc kon lu mel ni crème fesse bi amul benn durée de limité boo xam ni moom la ko nit ki war a jël, wala loolu tamit looy bàyyi xel ci say produits la?
Non, Amul durée de limite boo xam ne, parce que am na ñoo xamante ba leen a jaay ñu gis résultat si benn pot kese de. Ñu gën a bëgg a yokk cere dolli ñeex, ñu jëndaat beneen pot. Am na ñoo xamante sama client yi nekk ay fa Italie, am na koo xamante sax bëgguma tudd tur bi, jaay naa ko lu mat ñetti yoon, Yàlla xam na ko, xaw ma lu ko ëpp. Comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen, am ñoo xam ne ñu ngi Sénégal gi, des fois dañuy jënd, comprendre nga, commandé waat. Ñu toog ay un mois wala un mois et quelque, ñu commandé waat beneen pour nga xam ne kii nii mi ngi gis njariñ. Donte su la ko waxut, am na ñoo xam ne dañ la nangoo wax. Am ñoo xam ne dañuy ñëw vocal la kat, moo tax témoignage yi ñuy dugal suñu sama Instagram, xam nga, Cheikh Produit l'officiel, témoignage yu bari, moo xam góor moo xam jigéen.
Très bien.
Ñee ngi des fois dañ lay, xam nga, duñ la bëgg a wax ñoo gis résultat nga leen dugal ak yooyu, parce que dañuy bëgg lu discret quoi. Bëgg ñu fës yooyu, comprendre nga? Mais ñun suñuy témoignage yëpp moo positif, macha Allah.
Très bien.
Xam nga, mi ngi noonu daal, produit naturel.
Crème fesse bi aussi du ma ko wax te sama xel demul, ku ne yokku hanche aussi nga xam ni tendance la, di nga wax aussi lu mel ni yokku ween par exemple. Ndax crème fesse bi valable na pour yokku ween wala ay produits yu différents la aussi?
Nekkul produit yu différent. Moom mooy yokku ween, di yokku hanche ak fesse. Pour ku jigéen ki ak ku mën a doon, macha Allah. Te produit naturel la à base de karité ak ay plantes. Amul benn danger, te boo ko utilisé une semaine ngay commencé gis ay résultats. Nga gën ko continuer, gën a gis ay résultats. Am na koo xamante ne yaayam dafa delloo woon ay weenam, daf ko ruuxoon, jël paaka bi mu nekk xale, am ay 8 ans yooyu, je sais pas, 8 ans, 10 ans yooyu. Parce que yenn xale yi bu ñu kiiyee commencé sax ween, seen yaay yi ay jamono di leen kii.
Tout à fait.
Témoignage boobu mi ngi sama page Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Xam nga, te macha Allah, xam nga, produit moo ko développé waat pour moom mu amaat ay ween, te yaayam daf ko delloo woon ba nga xamante ni ween dafa dellu. Foogoon toon si àdduna sax dina am ay ween. Wallahi lazim. Xam nga, sant Yàlla, yàgg nañ ci, macha Allah daal.
Très bien. Alors mu yàgg ci, mais mu aussi mu nekk ndaw loo xam ne suñu borom tàggatal na ko, may ko aussi bu baax a baax ci li nga xamee ni expérience bu bëree bëri ci li nga xamee ni ci la nekk di ci yëngatu. Mais Cheikh, bu weesoo loolu aussi am na loo xam ni mën naa wax ni feebar bu jaaxal ñu bari la quand même. Hôpitaux yi bokk na ci feebar yi nga xamee ni mooy gën a jaaxal askan wi, muy lu mel ni hémorroïde. Ndax mën nga ma indil par rapport ak li nga xamee ni xam nga ko ci garab yi nga xamee ni yaa ngi koy liggéey, ban produit nga liggéey ci loo xam ni jàpp nga ni mën na saafara li nga xamee ni mooy hémorroïde?
Waaw, hémorroïde moom ku ko mënti am, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam nga am bi génn wala bi nëbbu.
Muy interne ak externe.
Interne wala externe. Gambien yi naan ko pile pile. Gis nga lu mu metti metti ci yow, wala at yu ma moo xam mu def ci yow 4 ans, moo xam mu def ci yow 3 ans, wala 1 an, wala ay mois, wala ay 5 ans, wala 8 ans, lu mu at yu mën a def ci yow, boo ñëwee ma faj ko ba mu wér. Wallahi la
Ak moo xam interne bi la, moo xam
interne, moo xam externe, moo xam muy metti, moo xam mettiwul. Waaw, moo xam, parce que hémorroïde moom mën na la def si ñu bari, ngay ngelawal, wala doo dem douche lu bari, wala mooy doo dem toilette daal, maanaam lu bari. Ban nga toog benn fan, ñaari fan ba ñetti fan sax doo dem toilette. Am ñoo xam sax ñi ngi dem toilette sax, mais ñi nga am ñi nga chaque jour dinañ dem toilette sax, dinañ am hémorroïde. Ñeneen bu leen jàppee dëgg, seen digg day metti trop. Comprendre nga? Ñenn ñi mu def leen mauvaise haleine, ñenn ñi quoi, des fois mu def wala mu wal sa biir bi quoi, daf ko air, wala ngay ngelawal. Xam nga, bari na trop ay lu si ni mu ay ni muy manifester doomu aadama daal. Mais nit ki mu su amee hémorroïde, bu ko xamee, bu ñëwee suñu, bu ñu ko joxee garab, bu soobee Yàlla dina sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te benn yoon lañ ko koy jaay.
Très bien.
Benn yoon mu utiliser ko, une semaine mu commencé gis ay résultat, mu gën a continuer garab bi di ko utiliser, fekk garab gi day des daal, maanaam mu continuer ko.
D'accord. Alors Cheikh, certainement aussi dinaa soxla provoquer ñu bari ngir ñu gën a xam. C'est vrai que ñu bari dañuy faral di wax ni dañuy xaw a ragal garab bu weex. Cheikh aussi, ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel ci say produit? Lan lañ mën a jàpp ci garab bu mel ni hémorroïde? Lu ñuy naan la, wax nga ko, ndax aussi lu weex la, lu yomb la pour nit ki jëfandikoo ko? Ñenn ñi dañ naan la dama am asthme, bëgguma di naan lu weex ak yu demee noonu. Loolu aussi bëgg naa ngeen indil ma say leeral.
Non, bu fekkee Cadre wex, xam naa mooy ñi am problème mu estomac. Mooy tax moom nga bëgg wax, xam naa naan asthme.
Tout à fait.
Comprendre nga, ñi am estomac. Mais loolu bokkul. Estomac en général, ñiy lekk genre affaire genre moutarde wala kaani wala daqaar, ñooñu lay gën a sonal. Mais quant à bu dee garab bu xaw a wex, man na xaw ma, peut-être garab yi ci àdduna bi bari na trop, macha Allah. Moo xam wala garab yi yaa maam Yàlla, garab ay plante maanaam bari na plus de ay nangami million ay garab. Xam nga Yàlla wàcc na ku nekk xam-xam bala ci Yàlla may. Man samay garab am na hémorroïde bi xam benn kese moo ci weex, parce que am na man dañ koy boole ak meew, boobu weexut, même boo ko boolewut ak meew sax weexut.
Ci garabu hémorroïde bi ngay liggéey?
Waaw, ci garab am na boo xamante ni maanaam doo ko boole ak ndox mu tàng kese nga koy boole, boobu moom moo weex. Mais waxul.
Mais lan moo war a différence?
Man sax su ma koy naan sax. Garab boobu mën na leneen sax lu dul faj hémorroïde. Parce que garab, benn garab boo jël rek mën na la fajal ay jàngoro yu bëree bëri, mais kenn gënu ko ci hémorroïde. Comprendre nga? Moom mooy faj, mooy dagg picc bi si bu fekk bi si moo koy dagg ba mu wér. Mën nga koy jël, bu fekkee bii génn nag mu def picc, ay picc si suuf, mën nga ko siy diwaale. Une semaine mu wér pelek, nga gën a continuer, ngay gën a gis résultat yi. Comprendre nga? Boobu moom moo xaw a wex, mais danger wul. Man dama koy naan, samay mbokk dañ koy naan, ñi nga xamante ñu xaw a am yooyu noonu. Dañ mooy taas seeni saaf, seeni kii, seeni tawat. Ma koy saafara. Te amul benn danger.
Kon danger wul ku am estomac, ku am diabète wala ñiy ragal aussi dinañ ko mën a utiliser.
Danger wul ci loolu. Ñi am diabète ñëpp bu ñëwee ma faj leen ba ñu wér. Diabète ak tension yëpp ma faj leen ba ñu wér ci garabu cosaan. Da lay faj ba nga, waxuma la calmer de, faj ba mu wér.
Très bien.
Ay bëñ buy metteeg yëpp. Macha Allah, waxuma nag garab boobu moo koy faj. Am na ñeneen garab yoo xamante ne garabu cosaan la, ay plante la. Comprendre nga? Man samay garab yëpp c'est ay produits naturels la. Comprendre nga? Ay plante médicinale la. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee daal.
Mais Cheikh, aussi ñenn ñi dañ naan la man dama ragal traitement. Cheikh, ndax say produit traitement lay doon wala da ngay jaay nit ki garab rek aussi mu dem utiliser boppam taxal résultat, wala dafa am moment boo xam ne, parce que ñeneen dañ naan la dama lay traité 3 mois, da ngay jënd garab chaque mois ak yu demee noonu?
Boobu dama lay dagg, boo déggee samay biir wax, nee naa la man benn yoon la lay jaay nga gis résultat. Bu fekkee ay crème fesse la nit ñi di bëgg a yokk seen fesse ki anse pour mu gën a rëy ak yooyu. Comprendre nga? Bu fekkee da ngay faju, benn yoon la la jaay nga gis résultat. Benn yoon la lay jaay. Bokkuma ñi nga xamante ne la ay bu da ngay jël traitement chaque 15 jours wala chaque semaine da ngay ñëw.
15 jours Et tout, d'accord.
Man bokkuma ñooñ. Loolu peut-être mën na nekk business rek pour gën a fesal seen poste, te ñenn ñi ko def ñu si bari bokk ñi ma xam. Ñu si bari, classe ma kenn nag. Boo ñëwee da ngay fayaat, jëlaat garab dem. Saa yu ñëwaatee jëlaat garab dem. Man benn yoon laa lay jaay. Comprendre nga? Nga gis ay résultats. Benn yoon boo jëlee sama garab, une semaine ngay commencé gis ay résultats, macha Allah. Moo xam tànk yuy metti, moo xam bëñ buy metti, jooni jooni la.
Alors très bien. Yooyu yëpp dinaa ko développé.
wala biir bi metti wala bopp bi metti.
Alors yooyu yëpp dinaa ko développé.
moom jooni jooni la. Léegi léegi quoi nga def nga gis résultat.
Très bien. Dinaa ko développé ndax lu soxal askan wi la. Mais ku ne hémorroïde aussi bokk na ci feebar bi nga xam ne nii bokk na ci jamono ji mu nekk loo xam ne ñu bari ci askan wi aussi ñu ngi ciy souffrir, muy li nga xam ne mooy ndoxu siti. Cheikh, lan nga ñu mën a wax ci ndoxu siti, danger bi nga xam ne aussi am na ko, mais aussi li nga xam ne yow suñu borom may na la ko ba nga liggéey ci garab boo xam ni 100% efficacité la?
Waaw, même ndoxu siti bi tamit, macha Allah, am nañ ci garab bi nga xamante ni garabu cosaan la. Garab bu naturel la. Limon nga koy boole, lingom mooy faj sa ndoxu siti ba mu wér plek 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 plek. Am na ñoo xamante ñoo am ndoxu siti, am ay góom yuy génn seen der yi.
Wala day seen yaram di xasañ ak yu demee noonu.
Waaw. Ko maa ngi ciy ñëw. Am na ku mujj ki rek koo xamante moom tamit yàggul, moom yaram bi moo doon xasan. Ñu ñëw ñu jaax garabu ndoxu siti bi. Yàlla xam na ne matul une semaine mu ñëw jënd garabu kàttan. Wallaahi la dañ ko jaay garabu ndoxu fi, yaram bi moo doon xasan, nee na fet fet lay def, fet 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 fet. Am na sama benn mbokk bu nekk Espagne sax, loolu moo xale la nii sax, du mag noonu. Loolu moo ko tax ma yónnee ko garab bi, may ko ko. Wallaahi la mi ngi commencé traitement bi nii. Xam nga loolu moom duñ ci gan. Ndoxu siti moom, xëy na bari na ñu koy jaay Sénégal wala ñu ciy yëngu, waaye man mën naa wax ne bokk naa si, bugguma wax maa gën la garab, mel na kuy bàkku, mais wallaahi la damaa wóolu samay garab, ñi koy utiliser xam nañ bu baax li may wax.
D'accord, ànd Cheikh, ñenn ñi dañ naan ndoxu siti neexul a faj, wala faj ku góor moo gën a yomb faj ku jigéen, je sais pas détails yu ci indi.
Macha Allah daal.
Yow lan nga ñu mën a wax ci loolu aussi? Rawatina aussi da nga ci joxe garantie yow.
Man moo xam góor moo xam jigéen nga amee ndoxu siti, muy ku góor ki muy ku ji ak at yoo manti am, su ma ñëwee, su ma xamee la dal, su ma ko mënee faj ma wax la. Kanta ba dee ndoxu siti nag, bu fekkee ci ndoxu siti lañ nekk nii, bu ma xamee ndox moo dal wala nga ñëw ne ndoxu siti moo dal, am naa garab gi. Boo ko utilisé ni ma la ko waxee, gis résultat, moo xam nga nekk góor, moo xam nga nekk ku jigéen, ak at yoo manti am si àdduna. Am na ñoo xamante ni ay clientes yu nekk Gambie, seen règle yi di perturbé, wala ñu toog duñ gis règle, fekk ndoxu siti moo koy waral. Am na ñuy dem naa ay rab moo koy def ak yooyu, xam nga. Comprendre nga?
D'accord.
Wallaay, xam nga ñun moom, macha Allah, yal nu Yàlla lafal cat, may ñu gudd fan ak wér rek la ñuy ñaan. Mais Yàlla xam na ne ay garab yu wóor la ñu yor. Te bañ ci nekk ba tey yàgg na, kenn mësu ñoo yóbbu police.
Te ñu ngi ci def ay résultats yu amul fenn.
Très bien.
Dañoo mënul nag namu. Yoruñu tamit, yoruma ay jinne, yoruma ay rab.
Très bien.
Waaw, xam-xam bu wér te wóor, ilmu sajara. Xam-xam boo xamante ni à base des plantes la. Cancer sax mën nañ koo faj.
Très bien.
Wallahi lazim, du question dañuy wax pour micro yi wala yi. Mais lu ma xam laay wax, lu ma gëm, lu ma wóor laay wax.
Très bien.
Wallahi lazim.
Très bien.
Waaw.
Alors muy Cheikh borom produit yu baax yi, di ndaw loo xam ne suñu borom may na ko ci li nga xamee ni mu ngi ci di ci liggéey. Leneen loo xam ne bëgg naa, Cheikh, nga wax ci ak man. Boo ñu doon wax li nga xamee ne mooy ndoxu siti, nan la nit di jëfandikoo garab yi, mais aussi tamit ndax jëfandikoo ko durant bi dafa am benn durant bu muy laaj, wala ndax jëfandikoo ko yomb na?
Man samay garab yëpp jëfandikoo ko dafa yomb, macha Allah. Difficileul, mettiwul. Bu dee ndoxu siti bi, lingom nga si boole, lingom. Da ngay wut ñaari lingom, nga xar ko, paccal ko si butéelu 1,5 litres yi. Moom ngay wut, nga def si, nga paccal si ñaari lingom, wala nga wut genre carafe. Comprendre nga, carafe bu yem, nga def ci garab gi, nga paccal limon, après nga bàyyi ba mat une heure de temps yooyu, nga segg ko. Bu la neexee sax doo ko segg, ça dépend ci nit ki rek. Comprendre nga, man dama la nga segg, bu la neexee tamit, ça dépend ci yow. Nga segg ko ba pare, nga ci naan kaas matin, midi, soir. Comprendre nga? Moom noonu lañ koy utiliser, mais day am limon ak ndox kese.
Ñaata fan lañ koy utiliser? Ndax dafay yàgg wala du yàgg aussi?
Benn yoon laa la jaay garab. Boo ko utilisé une semaine, commencé gis ay résultats. Bu fekkee sa yaram bi day tàng jër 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 jër, am naa spécial ndox siti day causé lool, mais am naa garab xam spécial day faj yaram buy tàng jër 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 jër. Sama soxna loolu dal, bëgguma sax tudd yow, sama soxna loolu daloon na ko fan yii. Yaram bi tàng, ma ne sa yaram dafa tàng, ma xëy suba jox ko garab ne ko utiliser. Wallahi lazim, matu sax une semaine, yaram bi sedd guy, macha Allah, wallahi lazim. Ñun ma xam fii la xam-xam buujoo, dañoo mënul bàkku.
Très bien.
Waaw, mais Yàlla xam na li fi nekk, xam nga.
Très bien.
Macha Allah daal, waaw.
Alors très bien, muy Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh, wax nga ko, suñu borom daf la may, macha Allah. Loolu waral à chaque fois aussi ñuy am mbégte di am ak yow jotaay ngir gën a xamle askan wi ci li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci ay garab yu mucc ayib. Leneen loo xam ne aussi bëgg naa nga waxtaan ci ak mbokk yi, Cheikh, nga indi ñu si ay leeral, mais aussi wax ñu ci par rapport ak li nga xam ne yow suñu borom may na la ko ci ba nga liggéey ko ci prostate, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, prostate moom ak ku manti dal ci àdduna bi, macha Allah, ak mag mi, mag yow, mag mi may seetaan wala foo manti nekk. Wallaay lazim, boo ñëwee ma faj la ba nga wér si 15 minutes, maximum 15 minutes. Comprendre nga? 10 minutes ak 5.
D'accord. Alors
moom laa lay faj, waxuma la ay jour de, si ay minutes laa la.
Dañ jàpp ni tubaab bi sax dañ am problème pour faj ko, Cheikh.
Barki Seydina Mouhamed, du weesu 15 minutes.
Yow liggéey nga ci produit boo xam ne 15 minutes la ko nit ki di utiliser mu soxla.
Wallahi, ku ñëw ak at yu mën di def ci yow, ma faj la ba nga wér. Ak foo mën ci dem, hôpital boo mën a dem, man maa wax loolu.
Ci 15 minutes.
15 minutes du ko weesu. Man maa wax loolu, wallahi lazim. Moom amul ma dem te ñëw.
Très
Wallahi lazim.
Mais loolu dafay aju ci nit ki wala nit ku mën ci doon rek aussi? Parce que je pense que aussi tamit askan wi soxla nañu ku mel ni Cheikh ngir.
Nga xees, nga xees, Nga xees, nga ñuul, nga nekk tukulóor, nga nekk séeréer, nga nekk joolaa.
nga nekk mag, Je veux dire, wala nga nekk xale.
Loo at yoo mënti am. Macha Allah, waaw.
Très bien, muy Cheikh borom produit yu baax yi, xam ngeen ko, dootuñu ko présenter à travers produit yi nga xamee ne liggéey na ko lépp à la base di ay produits yoo xam ne ay produits naturels la, ay produits yoo xam ne yum saytu la bu baax a baax, liggéey ko ak ay produits yoo xam ni amul benn effet secondaire loo xam ne mën na la ko jural ni ki ay gàllankoor. Xam ngeen ko bu baax a baax, moom la ñuy am mbégte ci am ak moom jotaay. Cheikh, leneen loo xam ne aussi c'est vrai que mënuma toog ak sama mbokku jigéen ñi te profité wu ma la rek une minute nga développé ma ko. Ñu bari si jigéen dañ am problème mu karaw, seen karaw day dagg, ñii naan la xam nga ne tendance la ci ñoom aussi, bëgg nañ ko trop aussi. Du ma toog ak ñoom te laajuma la produit bi nga xam ne aussi suñu borom may na la nga liggéeyal ko jëmal leen ko ci ñoom.
Waaw, bu dee pour karaw bi, macha Allah, am nañ ko. Ñi nga xamante ni dañoo am problème mu karaw wala ñi nga xamante ni problème mu leel ba ay greffage moo leen ko def ak yooyu, comprendre nga? Am nañ produit boo xamante ne lu naturel la, karité lañ ko liggéeyee, karité ak ay plante. Moom ngay diw, macha Allah, tey ci une semaine yi karaw yi commencé saxaat, macha Allah. Moo xam ñi am problème mu karaw wala ñi nga xamante ne ñoo am problème mu biir bu rëy, pour wàññi seen biir, moo xam góor moo xam jigéen. Wala nga am sax bëñ buy metti wala tànk yuy metti, mag moo xamante tànk yi day metti ba mënul dox wala muy ruux. Yooyu yëpp am nañ garab nga xamante boo ko jëlee da ngay dox, macha Allah daal.
Alors Cheikh, foofu di nga ma ko développé tuuti parce que intéressé na ma, mag ñi nga xam ne dañuy am tànk. C'est vrai que xam nga ni tendance la léegi bari na ci société bi, moo xam mag wala ay xale sax da leen di faral di dal. Loolu nan nga koy traité, Cheikh? Produit yooyu nan la ko nit di jëfandikoo?
Waaw, ni ñu koy jëfandikoo, dañ koy suur ci tànk yi. Xëy na sax des fois développé bi, comme ma la expliqué ni ñu koy utiliser, mën na jël temps sax. Waaye loolu peut-être ni buñ ko jaay doomu aadama bi, nañ ko wax ni lañ koy jëfandikoo. waaye méttiwul.
Dañuy bëgg ñu ñeme Parce que nit mën na dégg dama koy traité rek, mu foog ni xëy na da nga koy bës ak da nga koy dàmp ak yooyu.
Non.
Alors.
Non, dañ la koy jaay. Karité lay àndal ak tuuti xorom benn bi.
Booy boo koy di boo koy maase sa bopp wala boo koy frotter sa bopp, da ngay xaw a nuggal kii bi rek, nga frotter nii rek. Ci garab gi nga tiimale ko si genre gaz wala ànd bu te mu xaw a tàng noonu, nga kii ko fii metti. Comprendre nga? Mais beneen bi, da ngay cibb benn kuddu, nga def si paan wala foo ko mën a def rek, moo xam siwo wala yooyu, nga tàng ndox ba mu tàng jër, nga sotti ko si siwo bi. Boo ko sottee si siwo bi, léegi nag vapeur bi génn, fekk jaxasu naa garab gi, vapeur noonu, mais doo ko dugal ko si ndox bi mu suur loolu. Bu pare, bu xawee ndox mi xawee nugg nag, nga dugg si tànk yi nag, di ko raxasee tànk yi. Waaw.
Très bien.
Wallahi, une semaine nga gis résultat yoo mos a gis fenn. Ak foo mënti dem si àdduna nag. Ak boo doxee, boo toogee ba mënoo dox ba sa ta ba dog jóg, dox mi metti sax, da lay faj ba nga wér plek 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 plek.
Te loolu je pense que ku nekk mën na ko def aussi, ah, muy mag di xale, ñëpp mën nañu.
Muy mag muy xale, foo mënti nekk, jërul ngay ñëw su la neexee laa wax. Am na ñoo xamante ñi ngi ba bitim réew wala ñi ngi ba ay Kirikoro wala ñi ngi ba feneen wala ba Gambie ba Mauritanie, mënuñoo ñëw.
Très bien.
Comprendre nga? Jërul nga ay damay rang wala damay kii, sama rang dafa gudd wala yooyu. Benn ñun garab yi wér te wóor lañ yor. Bu la neexee sax ñu livrer ko fi nga dëkk. Bu la neexee nga ñëw ba fi ñu nekk, suñu numéro ngi noonu. Amul ñu si benn problème, macha Allah.
Très bien. Ay numéro téléphone am ñu ngi koy affiché jamono ji ci seen baaru écran, ngeen koy bàyyi xel. Leneen loo xam ni taux de mortalité am jéggi na dayu ci penc mi, Cheikh, jaaxal na góor ñi, jaaxal na jigéen ñi, muy lii di asma. Nga liggéey ci produit boo xam ne macha Allah, loolu tamit bëgg naa, Cheikh, nga dikk ci ak ñun.
Waaw, asma moom dama koy faj ba mu wér moom it. Man du ma jox ay calmant, du ma ko joxe ay calmant, joxewu may garabu calmant. Lu lay faj ba nga wér la lay jox. Lu lay faj ba nga wér, moo xam góor gi moo xam ko jigéen ki. Asma boo ko amee, lu mu yàgg-yàgg ci yow, boobu da ngay baxal ndox mi. Da nga koy baxal def ci garab gi. Boo defee garab gi, nga jël xorom, nga teg ko sa làmmiñ, nga daal di ŋaang tiim ndox mi nii, mais doo dugg sa kanam, vapeur yi moo lay suur boobu. Moom moo lay suur, nga di ko jël matin, midi, soir.
D'accord, ñaata jour?
Balaa garab gee jeex nga gis résultat yoo mos a gis fenn, mais du tee da ngay continuer garab gi. Waaw. Boo ko defee benn yoon nii rek, benn comme boo ko defee suba gi nii rek, di nga am loo yëg. Waaw, di nga am loo yëg daal, macha Allah.
Te aussi ku nekk mën na ko utiliser quand même.
Mag, ndaw, góor, jigéen, at yoo mënti am.
Alors amul nit ki boo yoree feebar bii doo ko utiliser ak yu demee noonu yi ñuy faral di dégg souvent.
Non, man bu fekkee asma nga yor, boo ñëwee garabu asma laa la jox, nga faju nga wér. Bu fekkee bopp bi metti moom nga amee, boo ñëwee ma jox la bopp. Nit ki mën na am feebar yu bari si yaramam.
Ci yaramam, tout à fait.
Comprendre nga? Moom mooy xool bu ko si gën a jaaxal wala bu ko si gën bi si gën a kii, mu faj ko rek. Ça dépend quoi.
Très bien.
Comprendre nga? Mais man moom li ma mën a xaar, boo ñëwee ne ma kat sama bopp day metti, ma jël garab bopp bi metti jox la, nga faju nga wér. Bu fekkee biir bu rëy moo la moom nga amee, boo ñëwee ne sama biir dafa rëy, bëgg lu ma ko wàññi, ba garab biir bi la. Comme maam nit ki moom, comme li la jaaxal rek, comme boo demee hôpital rek ngay kat man kat sama nangam mooy metti, moo loolu jaaxle, comme soxla boobu jaaxal la ba nga dem foofu, man loolu laa lay fajal man. Ak feebar ba mënti am nag. Waaw, pour mu leer quoi.
Très bien. Beneen problème boo xam ne jamono ji problème mu santé majeur la ci réew mi, muy li nga xam ne mooy mbiru drépano. Cheikh, ma dégg ni liggéey nga si produit boo xam ne aussi macha Allah, ñi ko jot utiliser à travers certainement commentaires yi nga xamee ni am naa ko, am na efficacité. Drépano aussi, lan moo la may facilitation boobu, Cheikh, ba nga liggéey ci produit boo xam ni ñëpp nee nañ gonga, ànd ak ni c'est vrai que jaaxal nañu bare bare ci tubaab ñi quand même bu ñu koy wax?
Waaw, gis nga oustaz, am na feebar yu bari yoo xamante ni tubaab yi mënuñu koo faj. Wallahi garab olof yi mën nañ ko faj. Waaw, c'est que xëy na ñun wala boog ci benn côté, su ma nee ñun sax du ma wax ñëpp quoi, wala boog 50% population sénégalaise bi gëmuñu yenn garabu wolof yi. Dëgg la nag, am na ñoo xamante ñi ngi jaay garabu wolof waaye amuñu ci xam-xam. Comprendre nga? Moo tax des fois ñuy faj ñu bari du ñu am résultat ci loola. Ñun moom 99,9% ay résultats lañ koy def, macha Allah. Du ma damaa mën lépp nag, xam lépp. Gudd fan nag nañu ak wér-gu-yaram, mais drépano ku ko drépanocyte ku ko am, billaahi boo ñëwee ma faj la. Sa deret dama ko raxasal ba mu set wecc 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 wecc, muy circuler normal. Wallaahi lazim, te garabu cosaan laa jox, te benn yoon laa la koy jaay. Du ma ne nag hôpital baaxul, hôpital baax na bu baax a baax a baax. Waaw, mais am na feebar yoo xamante ni hôpital du ko faj, ak feebar bu mën a den. Am na yoo xamante ni wala da ngay def des fois damay am client dañuy ñëw si man, ñu dem hôpital duñ gis feebar. Bu ñëwee ma xam ne feebar sàngam moo leen dal. Wallaahi lazim, billaahi du benn yoon, du ñaar, du ñetti yoon, du ñetti yoon. Am ñoo xam ne ñuy def ay kii nuñ koy waxeeti analyse, dem hôpital duñ gis dara. Comprendre nga? Ñu ñëw ma ne leen feebar sàngam, ñoo xam feebar ba leen dal. Su ma leen laaj ay question ñu wax ma, ma leen xam ne feebar bii moo leen dal. Wallaahi ki si mujj benn Gambien la bu jóge Gambie, ñëw na fi def lu mat plus de trois analyses daaw ak ren. Wallaahi jóge Gambie ba Sénégal def ay kii, gars yi ne ko yow gisuñu dara yooyu. Bi mu ñëwee fekk moom feebaru hémorroïde la am, hémorroïde, wallaahi lazim.
Billaahi. Ay sant Yàlla rek. Affaire yi moom, macha Allah, xam-xam baa ngi fi, garabu yu wóor yi ñi ngi fi.
Tout à fait.
Xam nga, ñi ngi ciy faj doomu aadama. Xam nga, Macha Allah daal, comme ni nga ko waxee rek daal.
Très bien, très bien. Alors très bien, Cheikh la, borom produit yu baax yi. Mais Cheikh aussi, bala may dugg certainement ci li nga xam ni bëggoo sax di ci wax vraiment, mais ndongo daara nga, ci daara nga yaroo, alquran nga jàng, éducation islamique la ñu def si yow, dinaa si ñëw ak yow. Mais angine, bala maa ñëw ci loolu, angine aussi bëgg naa quand même nga développer ñu ko, parce que aussi lu soxal ñu bare bari ci askan wi la am angine boo xam ne dafa lay sonal léeg-léeg muy métti wala bu wéree 2 fan ñett yu ñëw mu dikkaat.
Oustaz, angine ku mu dal ak at yu mën a wala lu mu yàgg ci yow, boo ñëwee ma faj la ba nga wér. Boo am na ñoo xam bu leen dalee dëgg, billaahi du ñu lekk wala pour ñu jàllale dara problème lay doon. Loolu noonu daxaar laa lay jox, daxaar ak li muy àndal. Garab gi ma la ko jox, nga jënd daxaar nga def ci. Boo ci defee daxaar ak ndox mu tàng lay àndal, nga utiliser ko, macha Allah, nga gis ay résultats yow musta gis fenn. Moo xam enzyme, moo xam nga am sax loxo bu neewi te woo bënn, loxo bu neewi te woo bënn. Loxo bu neewi te woo bënn moom, boo ko ñëwee moom dama la jox li garab nga naan ko, diw diw gere mbaay li ci des fi neewi. Boo xëyee balaa mu mat 24 heures mu bënn. Bu fekkee da nga ko ci def, boo xëyee yeewu, des fois sax si guddi gi lay bënn. Mu wér pelek, loxo bi bënn. Loolu moom macha Allah daal, garabu cosaan lañ koy liggéeyee ak yeneen yu baree baree baree.
Très bien, très bien. Alors bu weesoo li nga xamee ni vraiment bëggoon naa ko gën a mën a développer ma temps bi, mais ce qui est sûr mooy sa taxawaay ñu bari ci société bi xam nañu ko. Bu ñu nee Cheikh borom produit yu baax yi, dootuñu la présenté. Leneen loo xam ne nag jaadu nañ askan wi xam ko ci yow, ndongo daara nga, éducation islamique ci lañ la nampatal, ci daara nga jóge. Yàlla may la tamit beneen domaine muy li nga xam ne mooy mbirum lasraar, donte ni fësaloo ko sax entre guillemets, loolu laay faral di wax. Mais lu jëm si cat nag ak ouverture d'une manière générale, loolu Cheikh foog ma wax si ak yow quand même ci li nga xamee ne askan wi souvent dinañ koy soxla ci yow lu jëm ci loolu.
Waaw oustaz, des fois du mooy bëgg di na ay sëriñ laa man sëriñ, peut-être tur la rek. Di nga nit ki man ngay sol sax sa maillot Sénégal wala sol sa maillot di faj nit ñi ci alxuraan wala leneen.
Tout à fait.
Parce que waaye nit ñi moom ku solul ay grand mbubb ne damaa yor ay jinne, duñ la gëm.
Di guddal kurus ko mën
Waaw, seen mentalité moo toll foofu.
Tout à fait.
Moo tax ñu bari di leen nax ci benn côté. Du ñëpp nag ñooy naxee, ñu bari ñu ngi sol grand mbubb di faj nit ñi di macha Allah am xam-xam bu wér te wóor nag. Macha Allah, di nuyu ñoom ñëpp. Comprendre nga, mais du ñëpp it ñoo jub, parce que liggéey boo gis am na njub njaaj, am na nangam ak nangam.
Absolument.
Comprendre nga. Macha Allah daal, gis nga jàng nañ comme ni nga ko waxee. Gis nga cat ku mu dal ak at yu mën a def ci yow. Am loolu man moom néegu ne ay alxuraan laa la jëfale, am na bu demee mën naa may secret alxuraan bi koy dindi, ma maye ko. Am na man li ma ci def, sunguf laa lay jox, sunguf nga suuroo ko si duus. Mu dindi ko. Sunguf moo xam ku ñu liggéey, liggéey bi yàgg ci yow. Comprendre nga, moo xam ku ñu liggéey, liggéey bi yàgg ci yow, moo xam cat jàpp la wala leneen ak leneen. Comprendre nga, billaahi boo ko suuroo mu dañ ci yow jour bi nga ko suuroo. Boo neexee nag nga continuer ko nag. Waaw, li ci des nga continuer ko suuroo boo xëyee wala chaque saa yoo amee temps. Chaque 3 jours, ça dépend ci yow. Mais l'essentiel na nga ko suuroo, même bu dee benn yoon na nga ko suuru. Ay xal ngay wut nga suuru ci.
Ci douche nga koy suuroo.
Nga koy suuroo. Wallaahi lazim day dindi lépp lu mu fekk ci yow.
Très bien.
Te lu naturel la.
Très bien.
Macha Allah, nekkul alxuraan. Am naa nag alxuraan boo xamante ne ayatu kursi yi ngay jël. Miim boo jot nga tijji ko, nga dugg sa tur ak sa sant, boole kaa ñetti nen yu weex. Nga baxalee saafara si ndox mi. Comprendre nga, ab boo paree nga lekk nen yi. Boo lekk nen yi ba pare nga sangoo ndox mi. Boo sangoo ndox yi nag, xeetu nen yi nga dem gas si suuf nga suul nen yi. Yooyu cat lay dindi.
Très bien.
Comprendre nga.
Alors.
Waaw, loolu ma mayee ko rek daal.
C'est intéressant.
Képp ku bëgg jël.
Alors
beneen bi nga xamante ne man sunguf laa koy liggéey ak li muy àndal. Macha Allah.
Très bien. Alors bu weesoo loolu Cheikh, bala maa jeexal, xam nga ni gàllankoor yi dinay bari ci ndaw ñi souvent, ñu bari aussi di wut liggéey, ñu bari aussi soxla quand même li may wax rek ouverture, loo xam ne daal dina leen gën a yombalal ba seeni activité gën a yomb, muy lu jëm ci mbiru ubbeeku. Loolu aussi bu ma juumul am na loo xam ni yaa ngi koy faral di jëfandikoo ngir askan wi nga xam ne dina koy sàkku ci yow.
Waaw, bu dee ubbiku moom macha Allah, ñi nga xamante ne ni sax dañoo umu ba mënuñoo am dara, garab yooyu yëpp am na fi. Ñi umu ba mënuñoo am dara wala ñi bëgg bayre, ku leen gis sopp la macha Allah, wala ñi bëgg a sut seeni morom wala fi ñu nekk, macha Allah daal dafa différent. Nit ki moom bu ñëwee nañu lii laa bëgg rek, suñ ko amee wala suñ ko mënee ñu ne la mën nañ wala mënuñu. Noonu la ñuy doxee. Mais yooyu yëpp peut-être sax xëy na limuñu lu ñu mën yëpp. Li ñu naan ku lim juum, waaye ku lim juum doo ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Xëy na mën na maa bañ a lim yi ma am yëpp wala li ma xam yëpp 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 yëpp. Waaye bari na trop lu ñu mën, lu ñu mën a faj, lu ñu mën a saafara. Ba kuy ut liggéey sax, boo mun am liggéey, am na la bu ñu la ko joxee, macha Allah, boo ko utilisé da ngay gis résultat yi, macha Allah, yamul fenn. Wala ku sax kuy sax ut ay këyit, moo xam këyit yu mënti doon, foo mën a nekk si àdduna. Comprendre nga? Moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekk bitim réew.
Mbokk yi nekk bitim réew surtout aussi, ñoom loolu dina leen soxal aussi.
Foo mënti nekk, wallahi lazim, këyit am na sarax bu muy àndal.
Comprendre nga, loo xamante ni xëy na peut-être du ma ko tudd. Pour peut-être yenn pirate kat yi. Macha Allah daal. Te lu wér te wóor la, te xam-xam la. Xam nga, duy tappale, duy naxaate, waxuñ suñuy waxewu ma sama coobare bakkan rek, wala pour bëgg xaalis, wala pour bëgg wax, wala pour lii. Xam-xam bu ma xam, bu ma gëm, xam nga, moom laay wax.
Boo wóolu aussi.
Bu ma wóolu aussi.
Tout à fait.
Macha Allah.
C'est intéressant. Alors muy Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh, ay numéro téléphone am ak adresse am aussi ñu ngi leen koy affiché. Di koo xam ne aussi képp koo xam ne aussi bëgg nga ko suivre, je pense que aussi jaadu na ci réseaux sociaux bi, fépp foo xam ne rek nit mën na la fa topp aussi. Jamono ji ñu ngi leen koy affiché, ngeen koy bàyyi xel. Mais Cheikh, bala maa jeexal, damay laajte nag li ñëpp di laaj. Dernière question bi mooy: Cheikh, ana garabu kàttan bi? Boobu moom dégg naa quand même mooy daj dëpp gi. Boobu moom dama ni woon moom laay tëjee quand même émission bi. Cheikh, ana garab bi?
Garabu kàttan bi mi ngi fi rek di gën a yéeme rek, macha Allah. Mi ngi fi di gën a yéeme, moo ko yokk awra bi. Xam nga, moo ko yokk awra bi, ñi ngi fi di gën a yéeme.
Cheikh, boobu dégg naa sax day manqué léeg-léeg.
Non, des fois.
Léeg-léeg nga denc ko de.
Liggéey bi mooy metti des fois. Des fois nga gis ñu taxaw pour jënd ko. Xam nga, il faut ñu may la nga liggéey. Man maa koy liggéey, dew ma fenn di ko jéggaani, dew ma France, dew ma ay réewu kii, yenn réew Afrique yi. Moo xam Mali ak Côte d'Ivoire ak wala yooyu di ko jéggaani. Samay garab fii laa ko defaree Sénégal. Dew ma fenn di ko jéggaani. Te lu naturel la, lu wér te wóor la. Résultat yi ñi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel. Ku dem sama Instagram gis ay témoignages.
Cheikh, ndax Instagram rek lañ la mën a suivre aussi? Loolu bëggoon na.
Waaw, Instagram lañ la mën a suivre.
Instagram.
Wala sama vidéo yi ma def si internet bi.
Très bien.
YouTube bi.
Alors Instagram bi lan la, Cheikh?
Produit l'officiel.
Cheikh, très bien. Alors Cheikh, yaa ngi ko doon wax léegi, xam naa rek une minute s'il vous plaît ma jeexal. Garabu kàttan bi, efficacité am, ñi ko jot a jëfandikoo yëpp laaj ci wuñu ko, mais aussi suñu borom def nga ci am résultat aussi, Cheikh.
Waaw Oustaz Thiongane. Garabu kàttan bi, macha Allah, yàgg nañ koo joxe nit ñi wala yàgg nañ koo jaay ci jëflante ak doomu aadama yi nga xam dañoo am problème boobu. En général mag ñi nga xamante ni dañoo am problème mu kàttan, wala ñi nga xamante ni seen awra balaa moo jóg day yàgg. Wala bu jógee buñ sëyee ak seen soxna day dem ba si biir muy dellu wala muy wàccaat. Comprendre nga? Wala buñ sëyee benn yoon, comprendre nga, ba pare duñ mën a sëyaat ñaareelu yoon. Wala bu ñuy sëy dañuy gaaw a àgg daal. Yooyu yëpp lay faj. Macha Allah.
Ma fàttali ni kàttan bi, ça veut dire, ça ne veut pas dire que ni day yokk awra bi, nga baal ma si wax ji, mais c'est différent. Même yokk awra aussi, suñu borom def na am loo ci liggéey aussi, Cheikh.
Yokk awra bi ak kàttan bi bokkul. Kàttan bi dañuy ci bu mëq naa ndox mu jàll. Comprendre nga? Am naa xam li ma xam ci garabu kàttan, macha Allah, bari na trop lu naturel. Comprendre li ma ci xam amul sax. Waaw, macha Allah daal. Comprendre nga? Bu dee yokk awra bi nag, yokk awra bi karité la ak ay plante yu ñu liggéey. Comprendre nga? Boole ko ak ay jat, macha Allah. Moom dañ koy diw si awra bi matin, midi, soir. Am na sax ñu koy diw benn yoon par jour. Chaque jour ñuy diw benn yoon di gis ay résultats. Mais képp ku ma koy jox, maanaam da nga koy diw trois fois par jour wala deux fois par jour, muy matin soir wala matin midi soir. Chaque jour nag nga koy diw. Macha Allah, te naturel la, amul danger, amul effet secondaire. Man maa ko liggéey. Macha Allah daal.
Très bien.
Noonu la demee.
Alors muy ndaw, suñu borom tàggatal ko ba lépp loo xam ne rek garab bu ñu daan yitte wala di ko jéggaani, suñu borom may ko moom Cheikh mu koy liggéey d'une façon bu mucc ayib. Wante tamit di ay garab yoo xam ne amul benn effet secondaire, doon loo xam ne aussi dafay ànd ak garantie 100%. Muy Cheikh borom produit yu baax yi. Ñu doon am mbégte, mon ami, mon frère, sama sëriñ aussi Cheikh, ci am ak yow jotaay. Di la gërëm, di rafetlu bu baax a baax aussi partage bi ak disponibilité bi.
Jërëjëf Congaan, kontaan nañ bu baax, di rafetlu tamit sa liggéey, macha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf daal, kontaan nañ bu baax a baax.
Alors maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal équipe bi lay jàppale yëpp ak mbokk yi nga xamee ni aussi ñoo ma doon accompagner ngir émission bi mën a jaar yoon. Beneen rendez-vous ak beneen daanaan fi amaanillah.